Dama d'accord si tur boobu. Xam ngeen lu tax? Parce que képp ku jubadi Sénégal, képp kuy sàcc, képp ku luyee, Ousmane Sonko moo la teg fitna. Loolu mooy dëgg.
Nga xeeb ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye, heure bu yeewoo nga def lu tax mu nga xeeb ko. Yow nan nga mën a jàkkaarloo koo xamante ni ki nga tuddee saa fitna, yow yaa jur doom kenn seexalu la lem nga tuddee Ousmane Sonko, nga juraat doom kenn seexalu la lem nga tuddee yaay Ousmane Sonko, ànd ak moom 10 ans xaw ma 15 ans, kooku tey nga tuddee ko nitu fitna. Maanaam da ngay toog ba ci yàgg nga ni kii est-ce que wér na quoi? Barki Sëñ Tuubaa, te yow kenn gënu laa nekk nitu fitna. Yow toog nga fi di wax ay pour ay dent pour dent, gat sa gàttaak yow taxaw nga fi wax ko yow. Kon yow kenn gënu laa nekk nitu fitna. Gis nga sàcc moo receleur ñoo yem àtte. Te yow bu fekk Ousmane Sonko nitu fitna la, yow yaa ko raw bu dee Ousmane.
Te pourtant kii nii di saa fitna, nee nga sa xarit la woon, moom nga tuddee sa doom. Boo yeggee sa kër, sa doom na koy woowee? Saa fitna wala Ousmane?
Ousmane Sonko de, barki Yàlla, Ousmane Sonko de, ndeysaan, nekk président rek mooy tax nit ñi jox ko cër. Nekk président kese mooy tax nit ñi jox ko cër, ndax àdduna dafa doy waar. Comme Diomaye moom lañ joxe cër nii, Diomaye mi nga xam ne lu ne dégg na ko ba moom lañ joxe cër nii, joxe ko respect nii. Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla def président, ndax gars yi jox ko respect quoi.
Mais problème bi mooy Diomaye, xaw ma kan moo koy conseil, mais en tout cas daal man daal affaire bi daf ma dépassé. Man depuis au début man ma yaakaar ne lii ay caaxaan la, ay complot la, ay nii, mais réalité nag mu ngi soog a jot. Patriote yi en fait Diomaye foo ko ñu, parce que man am na ñoo xamante ne sax bugguñ sax dugg si, parce que dañ ko maanaam dañoo xeeb Diomaye.
Non, maa ngi door a jaaxle nag, je vous jure, depuis trahison Diomaye bi ba léegi, ah, man maa ngi door a choqué man. Mais yéen gis ngeen Diomaye, il est tombé trop bas, trop bas. Diomaye, non, vraiment rien ne va. Trahison baaxul, trahison baaxul, musiba la, mën na lu nekk. Man ñuy ànd ak Diomaye jooju, ban maanaam ban problème mu xol la ñu am, ah, ban problème mu cœur la ñu am ci seen àdduna, wala lan moo leen naqari ba nit mën a dem ànd ak Diomaye? Man loolu damay toog di ko xalaat, loolu dafa ruslu sax, parce que yenn trahison yi, Diomaye tey su toogee ba Sénégal yépp mën a ubbi seen gémmiñ yi naan Diomaye Faye di ko ci tudd, mais c'est grâce à Ousmane Sonko.
Damay jéem dara.
Waaw, waxal kan moo jéemul?
Diomaye.
Waaw.
Génnoon président bi ci dëkk bi, mu génn mu ne dafa créer benn parti bu tudd Cuuraay. Léegi may laaj moom, xam nga falul kenn président parti, moom mooy président parti boppam. Léegi may laajte moom bu tëggee ay élection fu muy campagne ak bu génnee lan lay wax sénégalais yi? Question, bindal leen ma ko, dimbali leen ma, bindal ma ko ci commentaire yi te ngeen partager vidéo bi mu dem, parce que daf ma ñor.
Da ngay abonné ci compte bi bu fekkee abonné woo, nga aimé vidéo bi, surtout ngeen aimé commentaire, republier vidéo bi pour sa xarit mën ko gis, ba pare nga envoyé ko sa ñett xarit.
Baatub saa fitna bi, bu mu leen naqari, bu mu leen naqari, ndax dañ ne ku denc ci ak ronlal day bañ ku yërndu, waaye ku ajit day bañ ku téen. Sonko ku nekkul ci dëgg mu teg la fitna. Kon ñun baatub saa fitna bi noonu lañ ko jàppee, mooy ay nit yu jubadi yu dëng ne garabu yoo bëgg a yor réew mi doxe ko nu mu leen neexe. Président Ousmane Sonko teg leen fitna, ñu naan saa fitna doon dootu fi naane ñeex. Kon de da ngeen bàyyi jubadi gi, waaye tànk yéen a ngi dëngal saa fitna di leen teg fitna, ñu di leen teg fitna, ndax yéen fitna tu daare nii moom ngeen yayoo.
Sawaay duñ ko bàyyee ak Ousmane Sonko, duñ ko bàyyee Yàlla mu koy àtte ak Ousmane Sonko de. Ñun population bi ñoo koy àtte ak Ousmane Sonko. Te incha Allah rabbi élection mi ngi ñëw, local yi na dëggal boppam, mu commune yëpp mu def ay candidat am. Billaay benn bureau de vote du ko gagné moom Diomaye.
Ci réew mii saa fitna du fi naanee te ñeex.
Moonte ki ngay wax saa fitna, jéem nga ko fal ci 10 ans ci jàmm ak ci fitna, mënoo ko. Moom mu fal la ci 10 jours. Yemoo foofu, nga retourné ñi la tegoon fitna ci 10 mois ak lu ko teg, nga ànd ak ñoom pour tegaat ko moom fitna. Yàlla, yow nga yaakaar na seetaan loolu? Yàlla du ko mës a seetaan. Te pourtant kii nii di saa fitna, nee nga sa xarit la woon, moom nga tuddee sa doom. Boo yeggee sa kër, sa doom na koy woowee? Saa fitna wala Ousmane?
Ziar. Xam ngeen ni Massithiou fexe na ba wane Sénégal waa Pastef dong ñoo fiy gor, ñi ànd ak Pastef dong ñooy gor Sénégal. Massithiou fexe na ba wan àdduna bépp ni Sénégal waa Pastef rek ñoo am dignité, ñoo am kàddu. Massithiou fexe na ba wan waa àdduna bépp ni waa Pastef rek ñoo bëgg réew mi. Maanaam affaire yi lii moo ci neex. Maanaam Massithiou wane na ni muy politicien yépp yem, seen koll dong la ñu topp, lijjanti wuñu leneen. Muy ñëpp nag, Macky Sall ak ña fi jaaroon ak ñëpp. Maanaam Massithiou li mu nekk di liggéeyal Pastef dafa rëy te xamuñu ko. Sénégalais yëpp seede nañ ni Pastef rek ñooy ñi jara dénk, ñi jara wóolu. Lii mooy li gën a neex ci mbir mi. Wasalaam.
Te bu leen na seen xel dal, dinañ dem si jàmm. Xam ngeen affaire bi yëpp fu muy mujjee mooy dimanche, benn dimanche incha Allah, ñun ñëpp ñu yeewu, sangu ba set, parfumé wu, dugg ci urne yi, duma leen duma yoo xam ne duñ ko mus a fàtte.
Sa fitna dina leen teg fitna, ndax dana nu contrôler caisse noire gi. Sa fitna dana leen teg fitna, ndax kuy dugg dañ laa war a visite, booy dugg waaye booy génn yi dañ laa war a visite. Déclaration de patrimoine, entrée et sortie, loolu moom danañ leen ci teg fitna ba Yàlla ba mu am. Saa fitna dana fexe ba contrat pétrole ak gaz yi nga xam ne da ngeen doon toog ci seen salle yi ak seen bureau yi di ko négocier direct, di ko signé ci télé Sénégal, ci turu Sénégal. Saa fitna dana leen teg fitna ba ngeen koy indi Assemblée nationale. Waaw, saa fitna dana fexe ba alali Sénégal gi nga xamante si nii dañ koo joxe woon ci nu baaxul, ñu renégocier ko, rawatina contrat pétrole yi ak gaz yi ak zircon yi ak or bi. Saa fitna daal, képp koo xamante si nii yaa ngi taxaw bëgg a yàq Sénégal, saa fitna dana la teg fitna, incha Allahu rabbi. Parce que du ñu nangu ngeen yor réew mi di ko doxe nu mu leen neexe. Danañ la teg fitna, dinañ la teg fitna ba nga xam ne teg nañ la fitna, te yow xam nga ne teg nañ la fitna. Moo waral yaa ngi jeex tàkk, kenn xamul looy nuru. Sëñ bi, réew mi kenn du leen ko bàyyee ngeen koy doxee nu mu leen neexee. Wut leen slogan, wut leen i tur, wut def leen lu leen neex. Lii li mu wane mooy président Ousmane Sonko moo leen gën gauche, gën leen droite, gën leen aller, gën leen retour. Daa taxaw jàkkaarloo ak ay ndawam ne leen yenn tur yi bëggatuma dégg ngeen di ko tudde. Kon yow boo demee ba tudde ko aw tur directement, tur woowu nag, dama ni politiciens yi politique ci Sénégal yëpp, Sonko leen gën fuuf.
Mandat bon benn yaa ko gën a bon fukk, parce que yow yaa mën a fekk koo xam ne yow jàpp nga ni nit fi la nga ànd ak moom 15 ans, jur ñaari doom, tuddee ko benn bi, tuddee ko yaayam benn bi. Xanaa kon yaa gën a bon. Bassirou, damaa bëgg nga xam ne réew mi bëgguñu la. Barke Sëñ Tuubaa, réew mi bëgguñu la. Xaalis bi nga yor a tax, xaalis bi nga yor moo tax. Te yow man yow ku ànd ak koo xamante ne nga daa bëgg, dangaa bëgg a jubale réew mi, te yow ñi nga àndaloon mënoo jubóog ñoom, ban réew nga jubóole? Yow ñi nga àndaloon mënoo jubóog ñoom, da nga leen a war. Tey nga taxaw nga ne yow yaa jubóole réew mi, naan réew mi nit réew mu jàmm la. Xanaa tey ngay soog xam ni réew mu jàmm la. Yow fitna ji ngay wax, bu dee fitna ngay wax de, yow fitna jooju moo la fal tey, ndax ay nit bu ñu deewul woon doo falu. Ki nga tuddee nit fitna moo la fal, te ay nit a dee nga falu. Xamal loolu, barke Alxuraan, réew mi doo fi am dara. Deuxième mandat ci kàttanu Yàlla doo fi toog, da nga xam dara.
Maanaam dañ koo xeeb xeeb boo xamante ni sax bugguñu sax yàq seen énergie ndax Diomaye, parce que Diomaye jaral terew leen nelaw. Macky Sall moo ñu gën a jaaxal, def nañ ko lu ñu ko war a def te dàkk nañ ko fi. Ñeen Antoine ñaa ko jom di inventé, ñoo la gën a xarañ, ñoo la gën a yow amoo jom. En fait Diomaye, tellement que bugguma ci sa dugg ci affaire politique, bugguma ci sa, tellement que dama koo xeeb xeeb boo xamante ni. Mais il faut que sama compte bii nii, compte Adja bi, ma transformé waat ko, def ko doomu Sonko ba 2026 jàll. Il faut que ma reprendre waat samay activités. Même su may bañ a dem Sénégal sax, su may bañ a dem Sénégal sax, ma toog ba 2029, mais il est temps ma reprendre samay activités, parce que Diomaye léegi yaa ngi ñu bëgg a dépasser. Sonko ngay classe ba naan ba nga naan fii ku amul fii doo mën a jël réew mi. Sonko rek nga xamante ni moom mooy jaaxal tubaab yi, comme Serigne Touba nu mu jaaxalee tubaab yi, Sonko noonu la jaaxalee tubaab yi.
Rawatina yow mii nga xamante ni ngay taalibe Sonko, Sonko jël la capp.
Diomaye tey, même bu doon Sonko dafa wëlbatiku sax, Sonko si boppam di ko def naka sudul noonu sax, Diomaye waroon na toll si Sonko foo xamante ne nii su sëgg, su ko Sonko doon dóor sax, dafa war a sëgg jox ko yaramam mu dóor ko ndax li mu ko teral. Mais c'est grâce à lui tey mu mën a dégg président bay wax waxi institution, toog naan institution bi moo am doole, mbooloo bi amul doole. Tey Diomaye su mënee wax institution, mais Sonko moo tax nit ñi xam ko. Mais yow nga waxoon, yaa fi toogoon ci meeting yi naan kii mooy suñu président, kii mooy suñu yaakaar, dañ koy aar. Léegi nag ñi nangu ñu ñi nga xamante ne ni dañ leen a rey, yéen ngeen di nangu ñuy continuer di def loolu jeunesse bi. Yow yaa ko doon kaas, yow nga toog, kooku jël la def wëlbatiku dem ba xam ni mënatul toog, au lieu que mu bàyyi pour intérêt boppam, mais daf la jël yow def la président pour intérêt projet bi, intérêt sénégalais yi. Yow nga wëlbatikuwaat ànd ak ñi nga xamante ne nii yow yaa ne ñooñu noonu ñoo doon ñoo tax ñuy rey xale yi, yow nga àndaat ak ñoom. Non, man dama yéemu.
Moom bu génnee di campagne, lu muy wax sénégalais yi ak fan lay campagne? Xanaa au moins peut-être mu campagne ci groupe WhatsApp, wala mu campagne appel WhatsApp, wala mu taal live am toog ci palais ba dinaan tapoter leen live, partage te may ma ay fleur. Noonu la mën a def. Mais fii ak sénégalais yi nu ñu conscient yi, nga génn di campagne, looy wax sénégalais yi? Lan ngeen leen di wax? Looy wax sénégalais yi? Amul loo leen mën a wax. Xanaa boo génnee danga naan kama joxoñoon dama ko wor, li ma waxoon def ma ci dara. Loolu rek nga mën a campagne, mais mënoo campagne leneen. Est-ce que yëg ngeen ne Seydina Ousmane Sonko mu ngi dëbb Kër Madiabel, mu ngi dëbb dëkk bi? Seydina Ousmane Sonko, xoolal Saalum, biir Saalum la dugg tey, mu ngi koy dëbb ba mu mel ni suul ak bëggëj. Kër Madiabel la jóge wan nee na Moustapha Niasse nangu naa ko ci say loxo. Barki yonent bi, nangu na Kër Madiabel ci ay loxo yu Moustapha Niasse. Te xoolal mu ngi noonu jëm Nioro ak Paoskoto. Bu fa jógee dëgg dugg biir Kaolack dëbb ko, dugg Fatick dëbb ko, beneen dëkk ba nag dafa ñàng, xaw ma ko. Bu paree doog a ñibbi si Dakar. Barki Cheikhou Tidiane, kii mooy gor kay. Président Ousmane Sonko nee na ñi dem bu leen leen taf di leen may importance, ku dem yaa xam, bu leen leen taf di leen may importance, leer na.
Ndax gaa yi ku ci noonook Sonko rek, xam nga lan la noonook Sonko? Mooy day bëgg a sàcc Sonko ne ko kii sàcc kenn du fi sàcce. Ñu bëgg a noonook moom, bëgg koo jaxaseeg askan wi daan saa fitna. Mais gis ngeen Saalum mi ngi taw, nit ñi di génn ci ndox mi di ànd ak moom. Dama ne bàyyi leen ni tappale te bàyyi caaxaan. Fii ku fi tëgg bindoo ne tama ñu tëggale ñaari boor. Dina leen teg fitna ba ngeen jubal réew mi, dinañ leen teg fitna ba ngeen jubbanti réew mi, dinañ leen teg fitna ba li ñëpp bokk ñëpp jot ci, dinañ leen teg fitna ba li nga xamante ni renégocié woon nañ ko ci contrat yi kenn du ci dellu ginnaaw. Dinañ leen teg fitna ba ñu respecté li ñu wàññi woon ci njëg yi. Loolu ngeen di bañ ku leen jaaral ci yoon ngeen ne saa fitna. Dama ne man saa fitna moo ma gënal saa traître. Na leer, man saa fitna moo ma gënal saa traître. Waaw, fii moom képp koo xamante si ni jaaroo ci yoon, ñun danañ fexe ba nga jub jaar ci yoon. Ndax réew mi moom dootuñu nangu benn groupe boo xamante si ni ñoom ñoo ko yor di ko ngardaajoo, lu leen neex def, lu leen neex wax, te dara du leen ci fekk. Keneen ku def dara wala mu wax dara, ñu jàpp la teg la ci yoon. Discours bi sëñ Mountakha yëkkati ci sa kanam, loolu discours boobu bu ko yëkkati woon ci wetu Sonko dañ koy dagg naan li sëñ Mountakha wax Sonko. Nee na la fii da ngaa war a fexe ba kenn du fi noonoo fii, te kenn fi noonoo. Bu dee noonoo mi ngi fi am, yow yaa fi yëkkati ay kàddu yoo xam ne mooy indi ay noonoo, di wut ku ngeen di beddeek, du ki wut ku ngeen di àndal. Mboolem politicien yëpp Suñ bàyyi woon Sonko wan ginnaaw du tax Sonko wéet.
Man tey même bu doon ànduma ak Sonko, trahison wu Diomaye bi rek dina tax ma ànd ak moom, parce que man mënuma supporter nit boo xamante ne ni dangay wor. Wor dafa ñaaw. Diomaye wor na doomam, wor na ñaari doomam yi. Doomam bu mu tuddee Sonko wor na ko, doomam bu mu tuddee yaay Sonko wor na ko. Ñooñu gën a mettile. Te tey doomam yooyu noonu suñu màggee, man maa ngi xalaat ba lire histoire bii nii, ba xool li xew. Xale yi dañoo gaaw a màgg, dañuy xam lépp. Nan la xale yooyu war a toogee? Xale boobu tey jii nan la koy woowee këram? Xanaa léegi du xale bi du ko tuddeeti Sonko. Je pense que léegi da koy tuddee
Patriote yi, ñun tamit ñun ñoo tooñ suñ bopp de. Ñun xolal, ñun ku laax laax bu ñëw ñu dugal ci suñ loxo yi. Bu leen promouvoir ñooñu. Xolal, yem ci Sonko, commencé ci Sonko, yem ci Sonko, point. Sonko ku ko sàngu sa ku ko songu sànku. Dégg naa am na benn chroniqueur boo xam ne dafa feebar paralysé te danaan wax ci Ousmane Sonko di ko xas ak di def yëf. Sonko ku ko songu sànku. Sonko wax na leen ko démb, nee na leen dafa am lu ma Yàlla defal. Képp kuy wax lu ñaaw mu jëm ci man, Yàlla da koy defaraat ba mu baax, tourné waat ko ba mu doon bul, mu sànniwaat la ko. Mi ngi mel ni nga jël baltengs sànni ko ci miir bi, day dal ñëwaat ci yow. Baltengs boo ko sànnee ci miir bi day bonde foofu ñëwaat ci yow mi ko sànni. Bàyyi leen Ousmane Sonko ka ko doon waxal di ko tuumaal ci Njaga Seck ku jigéen ka. Dégg naa daa feebar de, cancer. Maa ngi wàcc.